Audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di yéene ñëpp jàmm, di ñëwaat rek tey ni ñu doon def di mottali, di jéema tafsir rek ci gàttal saar bi nga xamante ni mooy suuratu takaasur, mooy alhaakumu takaasur. Foofu Yàlla sunu boroom daf ciy wax ak ñun, di ñu fàttali rek ni nit ñi day maa ngi leen gis ñu nekk di ëpplante alal, ëpplante njaboot ak a puugare, ëpplante ay maam, ay askan, ku ne di jaay sa moroom langa ko ëpple. Loolu nag fàtte loolu leen sax jaamu Yàlla bi nga xamante ni moo ëpp solo, ñu fàtte ko, nekk rek di ëpplante, maa la ëpp lii, maa la ëpp lii, ku ne di jaay sa moroom langa ko ëpple. Noonu rek ngeen koy jàppoo nag ba keroog ngeen di ziyaare ji xabru yi. Xabru yi mooy fa ñuy suul nit ñi. Dangeen di def noonu rek di ëppalante, fàtte seen jaamu Yàlla, fàtte li ëpp solo ba ziyaare ji xabru yi. Te ziyaar bii nag du dem ziyaare ña fa nekk de, waaye yow dangay koy ziyaare ji nag, ñu dugal la ca xabru ba, mooy ba keroog ngeen di dee. Noonu rek ngeen di jàppoo ba keroog ngeen di dee. Waaye nag kallaa sawfa taalamuun, yéen dey di ngeen xam bés bu ngeen xamee ni loolu ngeen di def amul solo. Li gënoon a ëpp solo mooy même bu ngeen dee def loolu ngeen boole ci jaamu Yàlla. Kañ ngeen koy xam? Mooy bu ngeen demee ba nekk ci sukuraat, ba xam ne yéen ngi bëgg a wuy ji seen moroom, bu boobaa ngeen di xam ni ëppalante bii ngeen nekkee amul benn solo. Daal di waxaat ni summa kallaa sawfa taalamuuna, waxaat ni wallaahi di ngeen xam ne li ngeen nekkee amul benn solo bu ngeen duggee ca xabru booba nag, buñ leen fa yóbboo ba suul leen, ngeen xam ne li ngeen nekke woon amul benn solo. Daal ni kallaa law taalamuuna ilmal yaqin, su ngeen xamoon wax dëgg Yàlla ni dinañ leen yóbbu, te bu fekkente ni ci ëppalante rek ci ngeen nekk, boole wulante jaamu Yàlla, di ngeen dem ba gis xaqan ilmal yaqin, gis jaxim. Jaxim nag mooy jahannam, mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ngeen demee ba safara bi ngeen daan dégg ñu leen di avertir naan leen da ngeen di jaamu Yàlla te bàyyi ëppalante bi, boole ci jaamu Yàlla, ngeen koy dégg rek, da ngeen di dem nag ba gis ko ilmal yaqin, mooy ba xam ni kat lii ñu doon wax dëgg la. La tarawunnal jaxim, ngeen daal di koy gis nag. Su ma la taraw naha aynal yaqin, ngeen koy gis ci dëgg-dëgg gis. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ña koy gis yaakaar naa ni mooy ñi nga xamante ni nekkuñu woon ca la neex Yàlla. Yàlla nañ Yàlla musal ci gis ko. Summa la tusalanna yawma izin anin naim. Bu boobaa nag dinañ laaj yéefar, dinañ laaj jullit xeewal yi nga xamante ni moom la la Yàlla xeewale woon ci àddina bi, muy oto yeeg kër yeeg doom yeeg xeewal yi ci àddina bi bari bay bëgg a dee te kenn mënu koo lim. Yàlla nee na kenn mënu lay lim xeewal yi mu leen xeewale. Li ci gën a tuuti mooy gënu cee tuuti sax ngelaw li ngay noyyee, ba ci ndox mi ngay naan, ba ci alal jeeg yi gën a rëy yépp, Yàlla moo ñu ko jagleel. Jagleel na ko jullit yi, jagleel ko yéefar yi. Waaye summa la tusalunna yawma izin anin naim, bu boobaa day bu lépp wéyee ba ngeen wuy ji seen boroom, dinañ laaj yéefar, dinañ laaj jullit. Yéefar nag buñ ko laajee moom, yaakaar naa ne bu tontoo tamit dina am ay problème, parce que dafa fàtte woon ni Yàlla moo ko jox xéewal yi, fàttee jaamu Yàlla, fàttee sant Yàlla, jël bëtam teg ko ca rek xéewal ya. Waaye jullit bi nga xamante ni loolu la ñuy ñaan Yàlla def ñu ko, moom buñ koy laaj bu boobaa du am benn problème, parce que même bu dee amoon na fi ay xéewal lu mu bari bari, dafa jëloon bëtam teg ci boroom bi nga xamante ni moo ko jox xéewal yooyu, te xam ni xéewal yi ay moyen rek la, jombul kenn, Yàlla moo koy jox ku ko neex. Bu ko ko joxee mu daal cay jaamu Yàlla. Bu boobaa kooka buñ koy laaj, yaakaar naa ni dina tontu tontu bu sedd xolam, te dina dem fa nga xamante ni dina wuuteeg jaxim booba ñuy wax. Yàlla nañ ci Yàlla musal te boole ñu ca ña nga xamante ni ñooy dem aljanna. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Loolu la woon rek ci gàttal. Incha Allah ba beneen saar bi ci topp, Yàlla na ko Yàlla yombal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.